صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Dolli ko kattan, dolli ko ay ndam. Noonu it la ñuy ñaanale Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mu Sëriñ Abdul Akram, nga xam ne ci jëwriñi Sëriñ Muntaxa, ci loxoy ndeyjooram la bokk. Sëñ bi teg ko fi, sant ko ab liggéey mu koy def ci anam gëm gën a rafete. Ñu koy ñaanal suñ borom kattanal ko ba yéene jëm ci am ak ni mu ko bëggee rek suñ borom defe ko nu kawe sax noona njort, Yàlla dara tawu ko. Bu loolu jàllee nag, kon waxtaan wi tey dañ koy jëmale rek ci fi nga xam ne fa la ñu jublu, mooy weer wi nga xam ne mooy weeru koor. Koor nag weer la woo xam ne jullit yee ko moom. Ni ma ko waxee woon ci ajuma yi weesu, suñ borom dafa wax ne rajab mooy aw weeram moom Yàlla, muharram, saxbaan mooy weeru yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ramadan di weeru koor mooy weeru jullit yi. Kon nag jullit bu ne war naa am mbégte, sant Yàlla itam ci bi nga xam ne suñ borom may na ko, wala bokk ñu ngi ñaan suñ borom may na ñu fekke ko te may ñu mboolem jaamu Yàlla guñ ci def rek Yàlla nangul ñu ko. Muy weer woo xam ne nag ne ko Sëñ Tuubaa di waxe woon rek ca way wa: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Kon weer la woo xam ne weeru mbégte la, mooy gan gi gën ci gan ñi itam goo xam ne mën naa gane si nit ci kaw ci dundam, moom weeru koor. Kon bu gan nag bu ñëwee, teral moo ci topp. Kon nañ koy terale nag mooy gan la moom goo xam ne lam la indil yow mënoo ko koo jox, maanaam mbégte yim la indil ak sërike bi mu la indil yow mënoo ko koo jox bi yóbbal, ndax yërmande Yàlla mi ngi ci, njot ci sawara mi ngi ci, ak goreel itam mi ngi ci, kon ak njëggal. Kon nag bu ñëwee nag ku nekk góor-góorlu bu baax, fexe lépp lu baax lu mu ca daan def mu yokk ko kem kàttanam nam, wala sax lu raw loolu. Rëcc rëcc yum ci daan defit mu wattandiku ko bu baax te tuub ko ak lu mu rëy rëy nag, ndax bàkkaar moom lu mu rëy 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 boo ko tuubee te fas ci yéene bañ a dellu, suñ boroom dana la ko jéggal. Ndax jaam bu nekk ni nga toll noonu ngay jëfe, waaye Yàllaat nam toll noonu lay jéggalee. Kon saytaane dafa waxoon ne ñi ko ki ko gën a soof ci doomu aadama yi bokk na ci nga xam ne bu defee bàkkaar da koy tuub ca sansa. Kon li ñu war a wattandiku rek mooy def bàkkaar ba noppi ne dañuy xaar fii ak 5 at, fii ak 2 at, fii ak nangam, wala buñ jëmee mag door koo jéggalu, ndax kenn xamul ba xam kañ ak fan la sag dund di jeexe. Ndax Alxuraan day wax ne: wa ma tadri nafsun maada taksibu xadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Kenn xamut lan mooy dal ci sa kaw suba, kenn xamut it fan ngay faatoo, ci san jën suuf ngay faatoo. Kon nag bis bu set nga gis ko rob doomam mbaa yaayam mbaa magam mbaa sëtam mbaa lu mën a doon, kon tëkkuwul fenn. Nañ góorgóorlu kon bis bu nekk ñu fas yéene yeesalaat suñu yéene, yeesalaat suñuy tuub te takkaat suñuy ndigg nag, góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla. Kon weer wi bu ñëwee nañ koy dundal. Li ñu war a njëkk a def mooy góorgóorlu ci fexe koo sàmm ba ni ko Yàlla santaane ñu defe ko noonu, wala buñ ko mënut ñu def ca suñu kem kàttan. Waaw, weer la woo xam ne koor jiitu na fi xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum. Maanaam atte nañ ci yéen, sant nañ leen ngeen di woor comme niñ ko sante woon ña nga xam ne ñoo leen jiitu woon ci xeetu njëkk ya. Loo tax ñu santoon ko xeet yu njëkk ya ak xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag lenn rek la: la'allakum tattaquun, mooy ngir ngeen ragal Yàlla. Kon nag ku nekk ci ñun war ngaa fexe ba sag ragal Yàlla dolleeku ci koor. Ni ko li koy dool nag mooy nga fexe ba sab xol di ci dund. Waaye nag ñu bañ koo defee rek ni ko ñu bari di defee. Boo wooree fajar ngay tëdd, 5 heures ci 17 heures nga yeewu. Bu dee ñenn ña Ña nga ca lido ya, ñenn ñaa nga ca mariage ya, ñenn ñaa nga ca téléphone yi di jouer, ñenn ñaa ngay seetaan ay match, ñenn ñaa ngay def li ñuy wax ay PlayStation. Loolu ci sànq ak dund la bokk. Nit ku nekk war na koo wattandiku, ndax dafa bari ni Sëñ Tuubaa naan: rubba saa'imin ma'al jamaa laysa lahu fihi siwal majaa. Maanaam baraana aji woor joo xam ne kooram nga dara du ko ci fekk lu dul ab xiif ak mar. Loolu ku nekk ci ñun war na koo wattandiku. Mooy nag kon boo wooree, yow mi nga xam ne amaana sax ndaw rëcc na la, jàngoo ci alxuraan, feroo ijji, nga fexe ba ne koor gi moom balaa jeex danaa fexe ba fer ijji man. Yow mi nga xam ne feroon nga ijji waaye xëy na alxuraan jekkuwoo ko woon, nga fexe ba ne ren jii kat danaa ca jekku lu ma jekkul woon. Yow mi nga xam ne jekku woon nga ko waaye ca yax ba rek nga yemoon, nga ne danaa fexe ba xam ci ay ayat yu baree baree bari la muy tekki. Yow mi nga xam ne xamoon nga ca looloot, nga fexe ba ne kon dinaa ko settantal. Yooyu yëpp ay njariñ lay doon. Waaye buñ ne rek am naa 50 at, am naa 20 at, am naa nangam, jàng weesu na ci man. Déedéet, loolu ku ko def yaa ngi ci njuumte lu rëy. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax, jéem cee xam suñ diine, jéem cee xam suñuy farata, suñ julli lu koy yàq, buñ ci juumee lu koy defar, suñu koor lan mooy atta yi, lan mooy farata yi, suñuy asaka, lum ci mën a doon ci xeetu jaamu Yàlla goo xam ne fardul ayni la, nga xam ne kenn mënu koo defal kenn. Maanaam dafa am loo xam mën nga koo defal nit, aj Màkka mën nga koo defal nit, waaye lu mel ne julli, lu mel ne woor, yooyu la nit bëgg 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 mën lu ko defee, yow rek yaa ko mën a defal sa bopp. Kon da ngay fexe ba atte yi nga xam ne moom la ci suñ borom gàll, nga jéem koo xam, di ko bañ a laaj kenn. Comme ni ma koy waxee rek, xëy na suñ borom moom yërmandeem ëpp na, ëpp na maanaam jëfi doomu aadama. Ndax yonente bi alayhi salaatu salaam sax wax na ci benn xadis ne, waxoon ko benn saxaaba ne ko mbir a ngi nii de moo xam ne boo ko waxee, donte say bàkkaar dafa toll ne duusi géej gi, Yàlla dina ko far ba mel ne bis ba nga juddoo woon. Muy hadis bay wax naan, dina teew sama kii léegi. Maanaam nga xam ne sopp nañ, masalan rek mën nañ ko wax astaghfirullah al azim allasi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Loolu rek boo ko waxee ñetti yoon rek, suñ borom far na say bàkkaar ba mu set wicc. Lu mel ne itam allahuma ajirni minan naar, loolu itam ci ngëneel la. Waaye lu mel ne salaatu tasbih, nit ku ne loo sàggan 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 war ngaa fexe ba def ko ci sa dund, donte benn yoon la, la yonent bi wax. War ngaa fexe it boo ko mënee def ko weer wu at mu nekk benn yoon. Boo ko mënul nga fexe ba weer wu nekk nga def ko benn yoon, wala boo ko mënee semaine bu nekk benn yoon, boo ko mënee nga fexe ba it bis bu ne nga def ko ci benn yoon. Loolu képp koo def yiw wala ci Yàllay fay, suñ borom rek moo xam na mu toll. Waaye fexe daal ba koor gi dugg ba génn 20 fan, Yàlla ubbil la bunti yërmande, ubbil la bunti àjjana, tëjal la bunti sawara. Koor ñëw ba jeex nga mel na nga meloon baa nga toll fa nga tolloon, loolu gor su ne war na ko wattandiku. Moo xam mag la, moo xam ndaw la. Damay wax léegi suñ borom day wax ne laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru zunuba jamian, innahu huwa alxafuru rahim. Bu leen naagu mukk ci yërmande Yàlla. Yàlla kat ku bari njëggal la, te ku ko jéggalu ku ne mu jéggal la ak loo mën a def. Day am ñuy wax ne bàkkaar bu mu mën a doon Yàlla da koy jéggale ba mu des bokkaale. Waaye bokkaale sax boo ko jéggaloo Yàlla jéggal la ko, ndax saxaaba yi bari na ñu bokkaale Yàlla njëkk ñu gëm yonent bi, te mujj nañ bokk ci ñi gën ñëpp. Kon bàkkaar lu mu rëy rëy, tuuba ko ëpp doole. Kon ñu góorgóorlu bu baax ci di tuubal suñ borom te bañ koo yemale nag ci koor gi. Képp koo xam ne am na ñaawteef yoo daan def, sàcc alali jàmbur, gis nañ ko ba tàyyi, nañ koy wattandiku. Toog ci derub jàmbur, sàcc alalu jàmbur nag mooy jël loo xam ne moomoo ko. Bis boo ko defee doo jéggi siraat mukk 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 te fayoo ko borom. Nañ koy wattandiku bu baax a baax. Nit ki as gor day fexe ba lépp lu muy jox ak njabootam mu doon lum liggéey, doon lum ñaq, waaye bañ a fekk as gor na yow liggéey alalam ba mu sotti nga jaar ca ginnaaw jël ko. Boo ko defee sa xel dal day, yaa ngi nax sa bopp. Te itam yëgal ne bàkkaari jàmbur rek nga jël. Ni ki noonu it ki nga xam ne ay ab julit wala sax du julit, yaa ngi cib deram di wax, def na lii, def na lee, wax na lee, wax na lele, yooyu yëpp nga bañ mu lay dal ci sa moroomu julit. Nit boo ko gisee muy def naka su dul noonu, boo ko mënee laabire def ko, boo ko mënul maandul ci moom, ndax amaana Yàlla la tooñ te Yàlla moom ko bari njëggal la. Kon Yooyu yëpp nañ ko wattandiku, wala di yàq deru as gor, wala di ko tuumaal. Ndax wa man yaksib xati'atan aw isman suma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtaanan wa isman mubinan. Baraana ku def ab bakkaar bu rëy rëy rëy, tooxi doona fexe ba tuumaal ko keneen. Yàlla nee na loolu de ku ko def, def nga ñaawte foo xam ne ñaawte fa ëpp ko ci kaw suuf. Yooyu yëpp nañ koy wattandiku, di ko daw, te jéem a doon ay jullit yoo xam ne yu lislaam di ndamoo la ñu doon. Ndax suñ borom kat, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi la ñu Yàlla wax. Yéen de yéenay xeet wi gën ci xeet yi boo xam ne tànn naa leen, yéen xeetu yonent bi. Kon Yàlla daf ñoo beral loxo, waaye nag ñun ñoo war a góorgóor nag ba foofu ñu suñ borom teg ñu bañ faa jóge. Waaye laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim summa radadnaahu asfala safilin, loolu it ñu bañ mu bañ ñoo dal. Yàlla dafa bind doomu aadama ci mat, ci melow rafet, ci bu maandoo, ci bu toppee boroomam, ndax mën naa dem ba tiim malaayka yi, ndax doomu aadama gën malaayka. Waaye nag mën naa dem ba mbaam xuux gën ko ci ay jikkoom yu sew ak ay melokaanam ak na muy doxale. Yooyu yëpp kon ñu di ko wattandiku bu baax a baax. Ñuy wattandiku it di tuur dereeti julit wala doomu aadama mbaa ñu di ko rey. Ndax xam ngeen ne nga mabbu kaaba ak Yàlla gi, mabbu ko ba mu def dóom, moo gënal Yàlla nga rey doomu aadama ci kaw suuf. Ndax képp ku rey nit, benn nit, mel na ne rey nga lépp. Man qatala nafsan bi xayri nafsin fa kaannama qatala naasa jamian, wa man ahyaha fa kaannama ahya naasa jamian. Képp koo xam ne rey nga bakkan boo xam ne Yàlla reyluwu ko, mel na ne rey nga mboolem lu Yàlla mosu bind. Képp koo xam ne fekk nga doomu aadama ci njàqare, bam nar a laru, nga xettali ko, mel na ne xettali nga xeetu Seydina Muhammad, wala sax xettali nga doomu aadama yëpp. Kon nañ góorgóorlu baax, fexe daal bu koor gi di jàll, bàkkaar buñ mës a def ñu tuub ko, waaye fas yéene nag bañ a dellu ca bàkkaar yi ko jiitu woon. Ñu ngi yemale foofu kàddu yi, di ñaanal kilifa yëpp, suñ borom dolli leen ay ndam, dolli leen kattan, te Yàlla it boole ñu ci lim bi nga xam ne ñoom lay may ñu woor koor gi ba mu jeex, waaye may ñu it ñu fekkewaat ko yeneen at yu baree bari ci daraje yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Taajili tawbati qabla an yabluqa ajal al muntaha. Wa alamu ya ibadallah anna man zakara Allaha zakarahu, wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah, waxtaru zamanakum hada, fa innahu zamanun qalla xayruhu wa kasura balaa'uhu, wastaxala kullu minna bi talabi dunya, wa xafala alxaafiluuna an almawt, fala xawla wala quwwata illa billah, wa saara diinu qariban kama kaana mubtada, wa waa asafa wa qilata xiilata, fi yawmin tadharu fihi alfadaix wa tasaadu alayna aljawaarix, walxaakimu huwa Allah, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an, wal amru yawma idin lillah. Wa fi lxadiisi min alshaqaawati jumuudu alayn wa xaswatu alqalb walxirs wa tuulu alamal. Wa fihi aydan anna Allaha yabsutu yadahu billayli liyatuuba musii'u nnahaar, wa yabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u layl, hatta tatlu'a shamsu min maghribiha. Yaxfiru llahu li wa lakum wa li jamiici almuslimin. Alhamdulillahi alladi ihtajaba fi xijaabi jalaalihi, fala taraahu aluyuun, wa tafarrada fi sifaati kamaalihi, fala tuxaalituhu dunuun. Ahmaduhu subhaanahu wa taala bi mahaamidihi alladi yazkuruhu biha alxaamiduun, wa ashkuruhu bi shukrihi alladi taqarrubuhu aluyuun, wa ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, alaalimu bima kaana qabla an yakun, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya lahu min nabiyyin tasharrafat bihi al-anbiyaa'u wal mursaluun. Allahumma fa salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman daa'imayni mutalaasimayni ila yawmi yub'asuun. Amma ba'd, fa ya ayyuha nnaas, ma haadihi alxaflatu allati antum alayha caakifuun, tasmacuuna almawaacida kulla jumcatin wa antum anha mucriduun, atadunnuuna annakum fi dunya muxalladuun, am tatawahhamuuna annakum laa tamuutuun wala tubcasuun? Ayna al anbiyaau, ayna al awliyaau, ayna al mursaluun, ayna umamu almaadiyatu, ayna aabaaukum al aqdamuun? Qad saaruu wallahi fi turaab, wa hum al aana daaibuuna mutaqatticuun. Kullu nafsin daa'iqatu almawti, wa nabluukum bilsharri walxayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Wa fi lxadiisi: aksiru min qawli laa ilaha illa allah, Qabla an yuxaala baynakum wa baynaha wa laqinuha mawtaakum. Wa fihi xayrukum man taala umru wa xasuna amalu wa sharrukum man taala umru wa saa amalu. Yaxfirullahu lii wa lakum wa li jamii al muslimina, amin.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.